Salaamaaleykum mbokk yi ñuy suivre, ñu ngi leen di bëggee fu ngeen mën di nekk. Tey nag ñi doon ñëwoon Lansar fekk si foon Takké, waaye ki ñu fi fekk ak Takké benn la. Kii mooy Bul Laal, ndaanaan bu mag bi, doomu Lansar bi, fekk fii As Gawane. Bul Laal, maa lay bëggee di la siyaare, doomu yaay Siteu, doomu yaayu Abou Ndiassé, maa lay bëggee.
Loolu dëgg la Khadim Anta, ñu ngi lay fay di kontaan bu baax a baax ci déplacement bi, di wax encore une fois jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina.
Amadou Fall Seydou Ndiaye.
Waaw, di nuyu axlu làmb yëpp, di kontaan ci seen liggéey bu baax a baax ne yombul quoi.
Jaajëf.
Waaw, di leen ñaanal fi gaa yi yegg rek ngeen yegg fa incha allah.
Balaa ñoo commencé, njabootu làmb ku ci mel ne Moussa Balla Gaye nekkoon daan champion, Yàlla suñu borom jëlee ko fi, ku mel ne Gaye naa ko ñeneen ñaan Yàlla yërëm leen xaral àjjana. Su ma juumul amoon nga relation ak Moussa Balla Gaye.
Waaw, Moussa Balla Gaye ba mu déggee ni làqu na, am naa lu mu bett trop. Waaw, waaye damay xam ne rek àdduna tamit noonu la, waaye am naa ci moom njort bu rafet ndax xam naa ni Baye Fall la.
Waaw.
Baye Fall moom kenn du ko xalaatal yooyu sax. Baye Fall moom Cheikh Ibra koy soxla rek récupéré ko. Yee di ko ñaanal fu mu jëm, Yàlla nag dajeek ngërëmal suñu borom.
Amiin.
Waaw, di ko ñaanal sama biir xol laa koy ñaanee, maa ngi koy ñaanal fu mu Yàlla na eggalee ndawam àjjana. Waaw, billaay dama koy man damay sama xol day fees ci Moussa Balla Gaye bu may wax ci moom. Dama koy ñaanal suñu borom, Yàlla na ko suñu borom jéggal, Yàlla na ko suñu borom xaareel àjjana, te am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, naqar la fi bàyyi waaye bàyyi fi gàcc. Waaw.
Loolu amiin, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu mottali ndaw àjjana ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh Fall.
Amiin, amiin waay,
Mais cooli suba dafa am lu xew, ñu naan Pape Ndoye ak Takké Seras. Pape Ndoye bi mu fi mujj fii la duggoon, yaa indi woon Abou Ndiassé mu daan ko. Te Fass Lansar dërëb bi la yàgg noonu daje fëgg la, daje naag Tapha Gueye 2, Balla Diouf, Tidiane Faye, fëgg la Bruce Lee, Abou Ndiassé, Tapha Gueye 2, Takké suba lay gis bu ngeen toll.
Waaw, làmb noonu la. Abou Ndiassé yóbbu nañ ko, Yàlla xañ ko, xëy na nag mbir yi noonu la waroon demee, te tawféex lañ ko def sax, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax ndax daf ñëw gën a wanaat yoon. Waaw, nañ ni nit lu la dal rek da nga ciy jàng leçon.
Jàngat waaw.
Waaw, ay jàngat yu ama am solo la def ci ñun. Boo gisee Abou Ndiassé Pape Ndoye daan ko rek ñu jëlaat revanche brusquement, parce que loolu day wane ne am na lu ñu ci jànge te bëgg nañoo rectifier. Waaw, moo tax ñi ngi ñaan suñu borom may ñu ndam te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax waaw.
Pape Ndoye démb dama ko seeti, mu ne ma bu leen def dara, taxaw leen rek, arbitre sifflé sa taak sa koñ. Moustapha Gueye moo ko doon wax te moom point Tapha Gueye la.
Waaw, loolu ay waxu làmb la rek. Tapha Gueye sax daan na wax sa taak sa koñ ñu daan ko.
Waaw.
Waaw, loolu moom day neexal rek ak gëm-gëmam lay waxee rek, waaye bu leen def dara moom duma ko nangu.
Ah.
Ndax Pape Ndoye xale la comme Takké.
Waaw.
Takké war du nangu sax Pape Ndoye di ko diriger.
Kuy diriger?
Tarkindaa yow xam nga ni lépp luñ dugg ñooy diriger.
Ah.
Waaw.
Ah, da ngeen bëri coow seen coow.
Ñooy diriger lépp, ñoo koy diriger, ñooy xeex, ñooy bëre, ñooy daan bu soobee Yàlla.
Kon yow wóolu nga Takké suba ak Papa Ndoye?
Non, bu baax a baax a baax, bu baax, awma ci sa xel ñaar. Waaw, des kay mooy suñu borom may ñu ndam rek, mais li ñu war a def lépp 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 bàyyiwuñu benn détail.
Mais pourquoi Fass Lansar daje yu bari yooyu noonu?
Waaw, mais tamit suñu adversaires yi dañoo nekk foofu rek, ñoom it seen adversaire nekk fii, loolu kese la de. Mais du ay genre derby ak genre affaire, non non, dañoo bokk ay kii rek, ay dañoo bokk yoonu làmb rek te war a daje, loolu kese la.
Te moom nee na bëtam sax ci Coen si ak Siteu la ko teg, mais pas ay Takké ki yéen ñi sax.
Non, na xaar ba génn ci lii rek. Xam nga génnee asaka mbay mu ñoragul moom kenn du ko def.
Mbay bi nag suba la war a ñor.
Waaw, baax na, ba suba ak jàmm incha allah.
Ah, loxo nee na ma loxo day def géwént yi wala tibb de.
Baax na.
Te yow mii doon naa la dégg ngay wax waxi Pape Ndoye.
Bañ yegg ci loolu.
Yow mii doon naa la dégg ngay wax.
Wiiri wiiri la rek.
Jaari ndaari.
Wiiri wiiri la rek.
Ah.
Maa la wax lii.
Am na lu
Xam man moom samay mbir dama ko yàkkamtiwul nag.
Ah, temp temp.
Maa ngi temp rek. Waaw, ñi war a ñëw ñëpp dinañ ñëw bu soobee Yàlla.
Yow dafa mel dafa amoon nga combat ci combat Reug Reug Gouye Gui ci nga waroon bëri.
Waaw, ci laa war a bëre.
Yaakaar la.
Maag rawaan nañoo waroon bëre. Waaw, mais boobu ba léegi maa ngi ci, maa ngi déglu rek, nekk samay entraînement, nekk ci li mu war a nekk.
Non, man rawaan gis naa ko mu ne ma amul combat ndax nee na jotagul avance, xaw ma lan ak lan daal extra.
Est-ce que combat boobu su confirmé na?
Ah, man de sama liñ ma wax.
Waaw.
Waaw, mooy man maa ngi préparé sama làmb, ne ci samay entraînement, ne ci li ma war a nekk, maa ngi bàyyi xel lépp nag, waaw.
Suba nan ngeen fas yéene ñëwee si wàllu mobilisation, wàllu dugg? Yéen moom bu ngeen dugg see moom mooy loolu seen dugg si. Te Pape Ndoye nee na ngeen bàyyi affaire yooyu ngeen def.
Loolu moom
banditisme boobu noonu.
Loolu moom yow miin nga ko, ñun ni ñuy dugg see miin nga ko si làmb.
Waaw,
ndax yaa ndax heure bu ñu dugg see si làmb fekk la Waaw, duñ ci wàññi dara, duñ ci yokk dara, niñ daan ñëwee rek dañuy ñëwee.
Waaw, day neex.
Waaw, di ñaan Yàlla mooy ñu ndam.
Nee na affaire waga yooyu ngeen teg ko fële, affaire ruube yooyu ngeen def noonu.
Non, waaw.
Ndax bii paa Pape Ndoye Abou Ndiassé amoon na coow bu moom CNG da koo jàpp, da ko woowoon nañ ko, convoqué nañ ko, ajoon nañ ko. Coow li lu tax bu ngeen dugg si bruit boobu noonu?
Non, affaire waga ci boppam.
Waaw.
Dama bëgg ñu bàyyi di ko rapproché waa jàmm gën.
Moom Pape Ndoye da leen ko waxaat démb, dama koo seet mu ne affaire waga yi ngeen tege ko nële.
Non, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Maanaam doomu aadama, Pape Ndoye ñun ak moom ay nawle lañ. Ñun xooluñu ko bët bu bon, xooluñu ko bët bu ñaaw. Kon bu mu ñu xool bëtu bandi, bëtu waga, ñun duñu ay waga. Ñun ay taalibe Serigne Touba lañ, ay nit ñu nangoo liggéey lañ, nit ñu baax, nit ñu dëggu. Pape Ndoye bu jàppee ni moo ñu gën day nax boppam, gënuñu. Doomu aadama loo xool ci moom rek moom ngay gis. Bu xoolee ci ñun nit ñu baax, nit ñu baax lay gis, mais bu mu xool ci ñun affaire du négatif. Loolu boo jàppee ni yow, boo jàppee ni da ngaa baax ba jàpp ni yaa gën keneen, boobu nga ñàkk baax. Boo jàppee ni yaa ëpp ñëpp taalibe, boobu nga gën a ñàkk taalibe. Waaw, loolu nañ ko bàyyi.
Te wax boobu
Maanaam nit ku nekk da nga koy xool bët bi ngay xoolee sa bopp. Maa ngi dégg général di wax Façon wax bu ñaaw bu ne wax na ko.
Général. Lu mu wax? Nee na yéen ngeen bàyyi xam nga.
Non. Non, seetaan naa ko, déglu naa ko. Wax yooyu jaru ko quoi.
Da leen a tëkku de.
Parce que si cadre làmb lañ nekk. Ci sax xamul ma la wax yooyu jaru ko, ndax ñun làmb day jeex te bu ëllëgee ñooy si xaat lépp. Comprendre nga? Ñoo bokk benn milieu bu ñuy dund, bu kenn yàq sa deru morom. Kenn ku nekk na nga xool sa morom bët bi ngay xool sa bopp.
Dina am solo de.
Waaw, ñu bàyyi yooyu, àddina amul solo. Yaa ngi ñuy seedal lu ñaaw tey, bu ñu xëyoon dee suba yaa fay jiitu. Kon boo ñu seedee lu ñaaw suba ñu dee nga ñëw fa, yow ban bët lañ la war a xoolee? Ñun ñëpp ay Baay Faal lañ, ay góor Yàlla lañ. Tarkindaa yi del seetlu nag, gars yi ñooy wax ci ñoom lu ñaaw, mais ñu musuñu yëkkati kàddu bu ñaaw jëmale ko ci kenn. Du dëgg, Baay Faal maa la ñuy dund ak ñëpp. Kon bët boobu nañ ko teggi gars yi. Gars yi ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ, ay guerrier lañ. Xëy na nag ñaan bu nangoo sonal borom. Coow leeg lii lu ñu fekkeewul bokkuñu ci sax, dañ naan ñoom tarkindaa yi nii Ñaan bu nangoo sonal borom.
Tarkindaa yi waa jàmm gën. Cey waa jàmm
Mais ñun duñu ay bandi, duñu ay voyou. Ñun te ñun ay doom yu ñu gërëm lañ. Barke maam Serap Fall, résistance bi ñuy def yëpp pour suñuy waajur ñoo tax. Ñun li ñuy daj lépp pour dimbali suñuy waajur moo tax ak dimbali képp ku ci xaj. Mais banditisme taxuñu jóg, sàcc agressé taxuñu jóg. Ñun liggéey moo ñu tax a jóg. Ñun nag duñu rapproché kenn lu bon, duñu rapproché kenn lu ñaaw, ndax xamuñu ko, nekkul ci ñun. Kon xëy na ñooñ di ñu ko rapproché ci ñoom la nekk ba ñu gis ko.
Ah, mais ñi liñ koy waxal dafa bari nag de.
Non, képp ku ñu koy waxal rek war ngaa seetaat sa bopp, war nga seetaat sa bopp, ndax yow doo taxaw di wax ci sa bopp lu ñaaw, kon waroo ko waxal doomu aadama. Te nit yaakaar naa fi mu teg boppam fa la war a teg nit ñi, fi mu teg li mu bëgg ci boppam loolu la war a bëgg ci doomu aadama yi. Waaw, mais yàq der bi nañ ko bàyyi, dafa ñaaw trop, Dafa ñaaw, dafa ñaaw, rafetul.
Yàq gën a gaaw defar. Wax ju ñaaw de.
Man loolu rafetlu ma ko dara.
Kon suba nu ngeen war a dugg see seetal seen bopp, dal jàmm, woote ci jàmm, supporters yi ñu bëri ci jàmm.
Non, suba Ñi ngi woote, ñi ngi woo àdduna bi yëpp. Bu ñu limee dañuy juum. Ñi ngi woo ñëpp ñu ñëw ci fair play, ñu ñëw bëre, Yàlla may ñu ndam, ñibbi comme niñ ko doon defee.
Mais yow ëllëgu bul laal ci làmb, ndax da ngaa gëj a bëre bul laal ci koo mujj sax, koo mujjee bëre Jackson.
Jackson, Yàgg na kay.
Loolu yàgg na. Léegi fu mu jëm?
Yee, bu laal mi ngi fi rek. Xam nga boo nekkee ndaw moom li nga war a def yaa ngi koy def. Xëy na mbir yi daa jotagul, mais bu jotee rek ñun yàkkamtiwuñu dara, ay xale lañ, ñu ngi entraîné, ñu ngi si suñu waar. Du dëgg, yàkkamtiwuñu suñu laayaf dara. Waaw, bis bu jotee ñu war ko def, Lépp dañ koy def.
Mais am na Bu laal dafa am retard làmb tuuti, loolu da nga koy dëggal wala?
bu waree sotti day sotti. Waaw, mais gëj a bëre bi la rek, toog gëj a bëre, gars yi di bëre, loolu kese la.
Waaw, gëj a bëre de baaxul ci mbër.
Waaw, loolu kese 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 la, mais gars yi dàq ñu ma bëre, ëpp ñu ma doole, li ñuy daj maa ngi koy daj, li ñuy def maa ngi koy def. Waaw, xëy na gëj a bëre bi doo tax sax yenn gars yi xam nga rek mooy loolu, mais nag Sëñ Fallou Yàlla baax na, yàgg bawul dara.
Ci Dégg naa dëgg, kontaan naa ci yow.
Waaw. Ñu ci liñ war a nekk.
Kontaan nañu suba.
Waaw, jërëjëf. Waa ñi ngi kontaan bu baax a baax, di sant àdduna, di sant Sénégal. Waaw, di sant sëñ Moustapha Fall moom sëñ Abdou Sakour, amuñu fayam. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan. Waaw, di sant Serigne Sidi Mbacke Alxuraan bu baax a baax.
Borom Daaru Salaam.
Waaw, di kontaan ci moom bu baax, taxawaay bi rafet na. Waaw, di wax ne àdduna yëpp am leen jàmm.
Joxal ma le seen frère bu laal as Gaawaan, moom it dafa gëj a bëre, gëj na ci làmb ji. Maa lay bëggee.
Xaarim, maa lay fay.
Ci loo nekk?
Waaw, maa ngi sant Serigne Touba bu wér.
Loolu Yàlla na sax.
Allahumma amin waay.
L'enfant chéri de Pout.
Bilaay.
Mais gars yi dañ laa moom gëj nga si làmb ji rek.
Waaw, corona bi la woon rek.
Moo kor lépp de.
Waaw, moo koroon lépp, mais instant yi moom yaakaar naa ne lépp daanaka féeri na boor, làmb ji ubbi waat na, ñu ngi suñuy entraînement di préparer bu baax.
Comme ni ma laaj bu laal rek, suba nag ngeen fas yéene ñëwee seen diggante ak Pape Ndoye, mu duggoon Lansar, daan fi Abou Ndiassé, duggaat Lansar. Dugg génn, duggaat génn, dugg génn boobu lan la?
Waaw, maanaam li bu laal wax rek, dañoo bokk ay adversaire rek, maanaam Pape Ndoye ay adversaire am dañoo nekk Lamsar, Lamsar tamit seen adversaire dañoo nekk Fass, mais suba daal moom ñu non violence la ñuy woote.
Jàmm.
Waaw, jàmm la ñuy woote.
Jàmm la ci lépp xaj.
Waaw, Yàlla defal ñu ñu ñëw, xam nga, dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Te préparé nañ ni ñu war a préparé. Waaw, am nañ yaqin ne moom bu arbitre sifflé, bu soobee Yàlla, lépp lu fay xew moom ñun ñoo koy def. Bu soobee
Kon daal wóolu nga tax suba moo Pape Ndoye?
Non, loolu biti la.
Ndax loolu nga indi ak Gris 2 de.
Loolu biti la fanaan, bu laa la koy yóbbu ak Siteu.
Ah, Siteu
ak Abou Ndiassé bañ a ñëw.
Ah.
Làmb ji Siteu mënu see ñàkk bañ a ñëw. Siteu day ñëw, Abou Ndiassé day ñëw, bu la ñoo koy yóbbu.
Lansar kenn du des.
Waaw, ñoo gën a xew Gris 2, ñoo gën a xew Lac Rose.
Ah, Gris 2 eh.
Lac Rose ak Gris 2 dañuy xaar, nee nañ la lépp xale koy def.
Ah.
Waaw.
Mais yow foo toll yow, gars yi dañ la gis da ngaa amee bor.
Waaw.
Bi nga fi mujj li la fi jëlee neexul la.
Dëgg la, waaw. Waaw, di sant Yàlla rek, di wax ne ñu ngi suñuy préparation. Waaw, di xaar làmb, ñu ngi ñuy démarché daal. Waaw, am nañ yàqin ne dans du yàgg dara dinañ am combat bu soobee Yàlla.
Xaftaan daal dina tooy.
Non, dina tooy bu soobee Yàlla.
Kon daal mois de mars mën na la xaar daal.
Waaw, mois de mars mën nañ ma xaar incha Allah.